Da ngay jàkkaarloog sa seetu, xool sa bopp ba nga satisfy. Te yéen téléspectateurs, yéen si ñun leen, si yéen lañ seetoo ba tax na, macha Allah, gis nañ lépp baax na, lépp a ngi ok. Di leen nuyu rek, di leen dalalaat bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy seen seetu Sénégal. Xam ngeen rek ne mercredi mooy the team of choc, waaye tey suñu benn ñeet dañ ko ne na dem toog noppale ko tuuti. Kooku mooy Aba, waaye rek maa ngi fi toog ak ñi nga xamante ni, macha Allah, mercredi moom xam ngeen ne man Awa Gaye su ma neexee wax ne moo dàq si yéen yëpp. Waaw, ku ràcc jëmale sa kanam. Ami Collé, maa ngi lay nuyu. Eh wuyu ma, xam nga lan la, xam nga lan la?
Am nekkoon ci préparation, waaw, baa ma nuyoo.
Déedéet, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, Ami Collé, nuyu naa la bet.
Ah waa kay.
Maa ngi lay fay.
Bét da nga pare.
Baax a baax, Awa Gaye.
Laa la faal.
Tey dama satisfy sama bopp.
Ok.
Moo tax ma daal di ñëw toog ci seetu bi.
All right. Ok. Dëgg la.
Pour fas yéene satisfy mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Yaa ngi mel ni TFM, macha Allah.
Waxal waay.
Yaa ngi mel ni TFM.
Ah.
Waaw.
Mais Awa Gaye, daa am lu ma la bëgg a wax.
Ah, koo ma bëgg a?
Tey lu ma la bëgg a wax.
Ok.
Tey seetu bi bu mu neex a neex a neex ba Fanta Samira fàtte ne Soxna Gueye balaa da leeb bu mu ko dagg waru koon dagg boobu.
Yàlla baax, Yàlla baax ba ci nuyool mbaa ma.
Léegi ma nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Tax ñi joxuñu ma cër.
Di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax a baax na ma leen daan nuyoo, rawatina nag les amis de Betty ñi nga xam ne tey nee naa la Awa Gaye ñoo waral coow li. Ndax les amis de Betty, man fu ma toog rek dama leen di tiitaroo.
Te Fallou Kol da nga ko bëgg sa xol.
Waaw, Fallou Kol moom xam nga ñëw dafa ñëw, moom dafa ñëw jël raw gàddu gi comme nam ko daan defee rek, xam nga TFM këram la.
Dëgg la.
Mu ñëw daal di jël lool nga xam ne moo di raw gàddu gi. Fallou Kol dinañ leen ko tegal léegi ci kanam, waaye Awa Gaye, semaine bii di ñëw incha Allah yëpp spécial waajal màggal lay doon.
Dëgg la.
Ci biir les amis de Betty.
Jeex na tàkk. Kon loolu dina extraordinaire.
Dina neex, dina yëngu.
Gars yi xam ngeen Ami Collé mi ngi noonu.
Nuyu naa Fanta Samira, nuyu Ami Collé.
Waa dama nuyu waale.
Nuyu yow laa jëkk a nuyu. Xanaa Nee naa la man damaa satisfy tey sama bopp.
gisoo may tëjee, danga may tëjee. Oh, that's good.
Fas yéene laa satisfy.
Jeex na. Noonu rek gars yi, bu leen fàtte, Teranga Sénégal la ñu wax. Yéen a moom lépp loo xamante ni mi ngi fii, comme ni ma koy waxee rek, every time li nga xamante ni mooy TFM, ñu ngi TFM plus SSP ak Groupe Futurs Médias to be specific, dañuy def everything possible pour delloo leen njukkal, delloo satisfy yéen ñi nga xamante ne yéen a suñu ay téléspectateurs. Li fi nekk yëpp yéen a ko moom, xaalis bi yëpp yéen a ko moom, teranga yëpp yéen a ko moom. Fanta Samira, maa ngi lay nuyu, di la dalalaat. It's always a pleasure, baby.
Wallaay wallaay, maa ngi
You look so beautiful. Kii moo nuru TFM. Yow yaa ngi nuru ni GFM.
Déedéet.
GFM.
Oh, Lii nga ma jox jël naa ko.
groupe Futurs Médias.
Awa, maa ngi lay nuyu, waaye yow tam you are so beautiful.
Oh, thank you,
Namoon naa la torop, maa ngi la doon seen ngay def ay cey cere. Xam naa man moom li tax tibbaloo ma xaw na ma métti tuuti, dina ma touché, mais garaawul, xam naa ni bu ñu waxtaanee nañ déggoo.
Cere bee amul kaar kii karité.
Ah, cere bee amul woon karité.
Waaw.
Waaye laalo bi da doon dem.
Te yow doo lekk lu amul karité.
Nuyu naa la bu baax, di nuyu les roubeuses, ah, nem naa leen trop, di nuyu également ñi nga xamante ni Awa Gaye ñooy safoo li nga xamante ne mooy seetu bi lundi jeudi, dañuy scotché wu ci li nga xamante ne mooy
Mao Cissé mu ne you look like a flower.
Mao Cissé na génn ci samay wax, kooku sama ennemi la. Nuyu aussi ñi nga xamante ne ñooy les Sénégalais de la diaspora. Nee naa la ñoom nag dañu safoo li nga xamante ne mooy Télé Futurs Médias, moo tax duñu fàtte chaque jour di leen nuyu, di nuyu nañ ñëpp daal. J'espère que tamit fëru leen ci tam xarit beeg yooyu. Ah, donc ñu ngi leen di big up. Waa Ouest Foire aussi du ma leen bàyyi, Awa Gaye, ndax xam nga ni man ku ma xam-xam ne Ouest Foire laay namoo. Waaye nag Ñun waa Ouest Foire, ñun nag bëgg nañ ku yor contact bu maire Ouest Foire bi rek nañu dimbali jox ñu ko, parce que ñun suñu tali bi baaxul.
Yéen waa Ouest Foire.
Loolu yëpp foog ñu lijjanti. Waaw.
Démb romb naa fa, xaw naa surux.
Da ngay pant. Téléspectateurs yi, ku yor numéro maire Ouest Foire rek.
Waaye fenn du fi ma dëkk.
Déedéet.
Da ngay romb ndox bi tuuti des mu lay yóbbaale. Da ngay xaw a am grippe tuuti di xëccaat. But I swear, man tuuti man xam nga damaa oyof.
Waaw.
Ñun añoo yi da ngay oh.
Waaye am na ñoo xamante ne boo demee da ngay fekk tepp tepp ba tey, donc ñu leen di masawu muy les sinistrés bu baax a baax. Parce que boo déggee ñuy naan ñi nekk ci mbënd beeg yooyu, dañ daan wax avant les banlieues affaire yooyu, mais léegi da ngay xool ba ci quartier chic yi, Almadies wala Ouest Foire, ñun ñëpp dañu def li nga xamante ne mooy am ndox yu bare bare. Donc ñu ciy masawu ñëpp ñëpp, man ñëpp laay wax, Awa Gaye.
Mi ngi noonu, 88 628 88 626 05 05, 88 628 55 5 65 65 rather, 88 628 20 20 wala 88 676 06 06. Gars yi, ngeen woote, ñu daal di leen tijji li nga xamante ni mooy carte Sénégal. Su ko defee, lépp loo xamante ni foo ubbi rek, yow foo ubbi rek dinaa la may li fa ne. Léegi nag Ami Collé, da ngay nuyoo wala nuyoo woo?
Garaaw de, waaye mën nga maa bàyyi mu nuyoo de, maa parewul woon.
Léegi wuy ma, after three nuyoo wuloo Ami Collé, mag ak rakk dañuy xeex.
Ëpp la.
One.
Waa Gambie.
Right, mi ngi noonu. Yow sama mag nga, xariti Mata Rahman kooka nga. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ndax ma jàpp la loolu, wax ci yow lu baax na.
Léegi nag loolu moo taxoon nga nekk suñu mag, ma daal di la jox cër bi.
Ndeysaan, yow da ngaa bari cër. Macha Allah, yàlla la Yàlla
Yoon amiin yaa rabbi.
Ay te di nuyu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo yéen ci seen émission Seetu bi. Waaye bala maa nuyu kenn, damay nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, di Betty Love, di Samira Coulibaly, di Awa sama rakk ji borom Gambia. Ah, waaye tamit damay nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba, di nuyu Baye Galas Mbacke doomu sëñ Mbacke mu sëñ Fallou, sama sëriñ boobu. Waaye di nuyu waa Ndar, te damay dem ba Ndar, sama émission dama ko maye tey, waa Ndar laa ko maye. Ma di ko may koo xam ne kenn la ci man, di Madou Touré, Touré may saak Ndar, moom laa may sama émission tey, chéri Seeku. Waaye Eva, dafa am ñoo xam dama leen demoon seeti ji, muy ki nga xamante moom mooy Mouhamadou Lamine Bara Fall. Tey foofu laa jëm. Xam nga man santé bien-être laay def, donc lépp lu jëm ci santé, jëm ci bien-être,
Si kanam tuuti rek
damay am mbégte pour di ci wax.
Waaye xam ne bii da nga ko jëlee dënn quoi, waaye.
Nga jël dara rek jëlal ko dënn. Léeg-léeg il faut ñu wutama moo wala wutama saga ma takk fii.
Waaw, léegi nag Léegi nag wuy ma, sa ceinture boobu ngay jël takkaale ko, xaar man ma maye ba pare nga dem.
Ay ca kon neex na, nañ ko def.
Mi ngi noonu guys, comme ni ma leen ko waxee rek, Teranga Sénégal, this is for you guys. Yéen a ko moom, yéen téléspectateurs yi, waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk on social media, yaa xam Facebook, Instagram wala YouTube, on sait jamais, sama yaram mun na tàng rek ma daal di tànn kenn ne Eva, kii ngay jël nga daal di ko may li nga xamante ni mooy Teranga Sénégal. Guys, keep on calling, woote leen si 88 676 05 05 wala 88 628 65 65 wala 88 628 20 20, 88 676 06. Gambian Diva ubbi la rek. Naa la toog nii di daanu.
Oh.
Ah, waaye wuy leen ma, ndax jaaro bi war naa toog di daanu.
Jongoma bee bari rek.
Affaire bee kii bi, wiis bi, wiis bi, wiis bi. Mi ngi noonu guys, waaye bu leen fàtte ne every Wednesday, chaque mercredi, seetu bi wax naa leen, macha Allah, foog naa ne am à part man, xale yi pop dañuy ñëw toog, waaye à part man, at the same time dañuy am li nga xamante ni mooy suñu ay invité. Tey nag ki ñuy am, kooku dafa yàgg di liggéey ci li nga xamante ni mooy de Sénégal, mooy li nga xam ne mooy de Senegalese showbiz. Mu def liggéey boo xamante ni macha Allah, li nga xamante ni boo nee Sénégal di nga ne ceebu jën, te boo nee ceebu jën da nga naan Penda Mbaye, ndax ceebu jën Penda Mbaye la sant. Loolu yëpp ci kanam tuuti dina leer, ndax ceebu jën lekk kese la, ndax ceebu jën lan moo nekk ci gannaaw ceebu jën. Ki nga xamante ni mooy Papis Niang, moom dañuy waajal def documentary boo xamante ni dañuy rendre hommage ki nga xamante ni mooy Penda Mbaye. Penda Mbaye nag xam naa ne man yàkkamti naa lool xam the history of li nga xamante ni mooy Penda Mbaye, fan la jógee ko, ndaxte dégg naa am na lekk, dégg naa am na fecc, dégg naa am na leneen ak leneen. Mun nga Penda Mbaye, mun nga?
Ah waaw.
Lan mooy affaire bi? Teg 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 ni ñuy kiyee Penda Mbaye?
Naan mooy ceebu jën bi tëgg bi.
Waaw.
Yaa asu mbay, yaa ceebu jën boobu noonu. Boobu noonu ñuy tëgg wala bi ñuy fecc ceebu jën bi.
Ah waaw, ok.
Waaw, mën naa ko.
Waxal, waxal, expliqué nga ne naka.
Non mais mënu ma ko tëgg.
Mënuma ko tëgg.
Yéen tax dégguleen doo leen ceebu jën.
Waaw, ceebu jën Penda May nan la koy feccee tëgg bi?
Ceebu jën.
Mën naa ko fecc mais mënuma ko tëgg.
Waaw.
Waaw.
Man xam naa dafa fekkoon may nelaw.
Waaw, Betty. Betty.
Waaw.
Lan moo xewoon lundi ak cere bi, sa diggante cere?
Ah, sama digganteeg cere bi kat damaa roof saaf, ñu ne roof ma saaf ma bëgg koo tëb. Man bëgguma kuy sàcc film. Abaa da doon sàcc film bi ne man roofu ma ginaar gi, saaf ma ginaar gi, te fekk na saaf naa ko, roof naa ko.
Xanaa loo lu xewoon noonu?
Waa TFM dañ doon woote sax naan Betty roof na ginaar gi, kon nga war a xam ne roof naa ko.
Kon be
Vieux Diouf lañ fi fekk.
Waaw Betty, sa note 5 la yem sa digganteeg Yàlla.
Sama lan?
Sa note 5 la yem si togg cere.
Waaw, mais xam nga ak i notam. Xam nga am yoo xam ne buñ ma ko mayee genre damay xam ne garaawul quoi, mais am na ñoo xam ne buñ ma ko mayoon tamit.
Man nga
Man ak dërëm la woon. Waa léegi imaginer dërëm toog fii, ma toog fii. Waa dërëm moom nee na moom fi mu toog fii, moom jug na fi, moom dem na fi tool, moom jëli na dugub, wali na ko, def na yooyu yëpp.
Dërëm bu
Te dërëm mi ngi fii toog jàkkaarloog man.
Bi nag wax dëgg neex Yàlla.
Te dërëm mi ngi toog fi jàkkaarloog Waaw.
Wuyu ma. Man mii da cereuse.
Waaw.
Man maay da cereyeuse.
Cereyeuse, waaw.
Xoolal, xam recipe yëpp, xam buy njëkk ak buy mujj. Cere dafa am étape. Dafa am bi nga war a njëkk a lekk ak bi nga war a mujjee lekk, bi ngay tëjee. Te am na façon, am na bari na ay façon, am na noo koy lekkee. Dafa am noo koy lekkee, kuddu bu njëkk bi dafa am noo koy tibbee.
Waaw, am na ñoo xam ne nag
Dëgg, man maay cere la.
Awa, démb ñu xëy feebar bari na de, ndax ni ñu lekkee cere ji waruñu ko woon lekkee noonu.
Waroon nañ maa laaj Pape Cheikh Diallo, loolu dal na ko, mu toog ci plateau bi di nelaw, ñu naan ko: "Pape Cheikh, are you okay?" Ma naan ko: "Pape, are you okay?" Su ko defee ustaas yi lu ñu wax rek dëgg la. Mi ngi noonu gars yi, sa continuer leen di woote ci li nga xamante ni mooy numéro yi ma daal di wax fii nii léegi ne xaaral ma répétaat numéro bi, parce que bëgg naa ngeen woote. Li ma yore fii nii, balaa ñuy dugg ci émission bi di ci xuus, dama bëgg maye. Tey sama yaram dafa tàng, dama bëgg maye, te xam naa ne kii maye dama bëgg mu wax ma fi mu bëgg. 26 05 05, 88 628 65 65 wala 88 628 20 20, 88 676 06 06. Gars yi, sa mi ngi noonu. Samira, doxantu nga war ñu wax, doxantu nga ba ci waa Orange, ñu war laa wax li nga xamante ne mooy transfert sous région.
Waaw, gis nga li ñu naan Orange moom yemul rek ci li nga xamante ne mooy Sénégal, mais am na aussi ci Dakar du moins, mais am na aussi li nga xamante ne mooy transfert sous région yi. Donc mën ngeen envoyer wala ngeen recevoir li nga xamante ne mooy Orange Money fépp fu ngeen bëgg ci sous région yi. Alors lépp lu ngeen bëgg nag mën na nekk. Nee naa leen transfert d'argent bi ci sous région yi dafa gën a yombal gi nii ak Orange Money. Da ngeen di fay li nga xamante ni mooy 1,5 ci frais d'envoi bi, waaye bu dee les retraits moom 100% gratuit ngay am. Loolu Orange Money moo koy def. Ah, donc léegi am na pays yoo xamante ni tamit, Awa Gaye, mooy pays yi nga xamante ni boo demee ba foofu, lépp loo bëgg a def ci Orange Money rek mën na nekk, muy Sénégal, Côte d'Ivoire, Guinée, Burkina Faso ak li nga xamante ni mooy Niger ak man sama dëkk fële ca Mali. Boo fa demee rek, incha Allah, lépp loo bëgg luy Orange Money, amul jaaxle, amul njàkkare. Waaye loolu yomb na pour nga def ko, da ngay def dièse 144. Ñu daal lay indiquer lépp loo bëgg a def. Awa Gaye, nga yónnee sa xaalis ci xel bu dal, kenn du la sàcc, kenn du la teg bi.
Mi ngi noonu, Orange moo wóor, ndaxte Orange ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais bëgg ko lool, taamu ko ba tax na ñoom lu ñu def rek, man nee naa Orange lu ñu def rek gonga. Ba tax na yemuñu ci loolu, instant bi dañu indil li nga xamante ni mooy boutique en ligne boo xamante ni da ngay daal di dugg boutique.orange.sn via Orange Money, nga daal di orange.sn via Orange Money, nga def sa abonnement pour Netflix. Am na li nga xamante ne mooy $25, $25, loolu mooy 19 000, 19.
19 900 francs CFA. Yaa xam nag ndax da ngay jël soit boobu wala am na beneen boo xamante ni 22 900 la. Incha Allah chaque année lay nekk nag abonnement bi, du chaque mois wala dara, ba chaque année nga daal di renouveler li nga xamante ni mooy sa abonnement. Soo ñëwee si côté PlayStation nag, am na li nga depuis am na commencement si 10 euros ba ci 50 euros, maanaam 9900 wala 19 900 wala 44 900, nga daal di am sa abonnement PlayStation wala nga am sa abonnement li nga xamante ni mooy Netflix. Orange yemuñu ci loolu tamit. Ami Collé, dañu ne soo jëndee 4500 li nga xamante ni mooy Illimix, di nga am chance yu gagné ñaari maillot ak li nga xamante ni mooy 100 Illimix fii ba le 30 septembre. Maa ngi koy xëcc ba décembre nag, mun na neex dañu xëcc ko ba décembre. Mi ngi noonu, su ko defee ñëpp daal di waajal bokk ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi nga xamante ne photo bi spécifique da ciy dem ba mu jeex. Dañu bëgg ñëpp am original maillot. Samira, dama bëgg rek nga daal di wax kii nekk ci ligne bi, mu daal di woote, nga daal di ko jël, daal di ko teral, ne ko allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaye yow moom mii ku ko woo?
Asalaamaaleykum.
Waaye ki doon woote egsi na.
Ça va, waaw, maa doon woote. Waaw, maa doon woote. Posé ma question rek ma tontu la.
Ah.
Ak ma naan maa ngi fii. Ça va, alhamdulilah.
Balaa Na arrêté.
Man da ngeen maa neex waa seetu bi.
Yow tooguñu fii ak Aba.
Waaw.
Ñu ne maillot yi dañ koy partagé, ñun ñëpp waa seetu bi dañu war a sol maillot yi.
Non.
Maillot bi bokkul ak maillot jili.
Non.
Jili Galsen Sport yi de.
Pour mercredi.
Maillot bi maillot Pape Matar la. Pape Matar Gueye.
Léegi wuyu leen ma.
Qui s'évolue
Wuyu leen ma.
au Belgique.
Wuyu leen. Ñun ñu sommes famille, right?
Waay waay.
Léegi dañuy dem seetaani jaamaan mu ne ñun ñoom.
Teraanga yi.
Mi ngi ñaaw de.
Teraanga Sénégal.
Ñaaw na ba noppi.
Gën a ñaaw.
Ami Collé, yow dañuy daw gaaw parce que yow fu mu toll nii ku la téyewul damay bañ nga maamu. Maamu tàllal ba si ki nga demoon. Moom mooy kan?
Yóbbu nga ma fu ma neex.
Waaw.
Lamine Bara Fall.
Parce que kii.
Yóbbu nga ma fu ma neex.
Ndekete yoo. Samira, waxu leen ma ne yéen waa Ouest Foire.
Xamuñu ko woon de.
Ah, dafa juux. Ah, naka jekk gan la. Gan la.
Ci tali yu yàqu ya nii. Lamp ya di fay, courant yi du coupé 24 heures sur 24. Ouest Foire la.
Mi ngi noonu.
Dañoo soxla maire Yoff loolu kay loolu.
Dañ koo soxla. Dañoo am problème ñun.
Maire Yoff Seydina xaw ma Issa Laye Samb.
Kale Collé, yóbbu ñu univers bio.
Ay ci ñu dem xool waa univers bio rek daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Bëgg naa leen.
Di nuyu waa seetu bi ñëpp, di nuyu Abba, di rafetlu liggéeyam ak équipe bi mu àndal. Xam naa ne nit ku.
Ñi seetaan ñuy amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloog yéen ci seen émission seetu bi. Waaye nag ku ne xam na ni tey dañoo waaxu ndànk daal di dem ci fi nga xamante moom mooy univers bio Ndindi Kër Gala sa nekk fii ci tey gàddaay. Nee naa la ki ma seet si ku ma miin la.
Waaw, soxna Ami Collé, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, boutique univers bio moom dafay dox ci lépp li nga xamante ni mooy li askan bi di jàmbat di mu nekk seen jafe-jafe. Te jamono ji ñu bëri xam dañuy faral di laaj jafe-jafe bi nga xamante ni mooy ay produits bio naturel 100% bio yoo xamante ni day faj mauvaise haleine. Ndax mauvaise haleine dafa nekk li nga xamante ni dafa sonal nit ñu bëri, dañu am xeetu gémmiñ, te ñun dañ ci am ay traitement bio naturel, amul toxique, amul chimique, naturellement. Luy faj mauvaise haleine bi mooy poudre bi lu ñuy brossoo la mu dindi sa xeetu gémmiñ. Am na ñoo xamante ni seen bëñ dafa kadam, dafa chocolat, wala dafa nekk ay bëñu Kaolack ñu koy waxee, wala bëñu njaareem. Loolu itim produit bii moo koy faj, mooy bu jaune bi, mooy weexal bëñ totalement. Mais en même temps gamme bi dafa àndaale en même temps bain de bouche, mooy li nga xamante ni moom ngay brossoo sa gémmiñ rek, ci kattanu Yàlla ak baaxam ak yërmandeem, fu mauvaise haleine bi mën a jóge ci sa yaram rek dina ko mën a faj. Ñenn ñi dañu am odeur corporelle, ñi ci des dañu am mauvaise haleine bi xamante ni fu nekk mën na ko jóge, ci biir beeg, ci put beeg, ci ulcère rek, ci estomac, lépp rek garab yi gamme bi da koy faj généralement, incha Allahu rabbi.
Sëñ Modou Lamine Bara Fall, gaamu hémorroïde bi moom lan la?
Waaw, soxna Ami Collé, comme ni nga ko waxee léegi rek, gamme pour wàllu hémorroïde, muy traitement bio pour hémorroïde, comme ñi ko soxla, am na benn pompe spray bi nga xamante ni da nga koy pomper sa ginnaaw fu hémorroïde bi di génn. Am na itam pommade bi nga xamante ni pommade bio la, bi nga xamante ni macha Allah rabbi day faj hémorroïde bi ci sa ginnaaw, fu mu génn rek da koy dindi. Mais en même temps dafa am garab bio bi nga xamante ni itam dafa baax pour bépp nit bi nga xamante ni da nga am hémorroïde, moom moo koy faj ci biir ak bu koy faj ci biti, muy pommade spray bi ak pommade bi ak huile bi, ñoom ñaar moo koy faj ci ginnaaw, muy gamme bi nga xamante ni mooy faj hémorroïde définitivement ba dootul ñëwaat. Da koy faj généralement. Ñu bëri, soxna Ami Collé, hémorroïde daf leen sonal te dañ ko bëgg faju bio naturel, macha Allah rabbi, sans intervention chirurgicale, parce que ñu bëri dañuy mujj dem sax bañ leen di opérer wala ñuy jël ay garab yi nga xamante ni te du leen jëriñ dara. Te ay garab yi 100% bio la, amul benn danger. Da ngay diw sa ginnaaw rek, fépp fu hémorroïde bi mën a génnoon dina ko dindi ci kattanu Yàlla ak baaxam ak yërmandeem ak aminu Serigne Touba. Fii ci Ndindi Kër Galas, nekk fii ci Gàddaay, ku ñëw rek daa ci mën a jot traitement hémorroïde yi, macha Allah. Dañu am benn pommade comme ni nga ko gisee nii, moom it tube la, tube bu macha Allah, liggéey bu rafet moo ci nekk, bu esthétique sax, macha Allah, garab yu baax moo ci nekk, crème la. Fépp fu ndoxum siti mën a génn ci sa yaram, ndax ndoxum siti day génn ci yaramu nit ñi, dafay yàq lu bari ci yaramu doomu aadama, ñenn ñi seen wee, ñenn ñi ci lu bari yàq na ko ci seen yaram. Tube bii nag, foo ko diw ci sa ndoxum siti, incha Allahu rabbi, garantie da koy fermer ba mu dañ ci kàttanu Yàlla. Te dafa ànd ak garab bi nga xamante ni moom la ñu naan, amul góor, amul jigéen, unisexe, ñëpp a ko mën a jël, mag, ndaw, xale, ñëpp ko mën a jël. Képp ku ndoxum siti jaaxal rek ak ku mu mënti doon, xefee la jokkoo ak Univers Bio bu Ndindi Kër Galas, nekk fii ci Gàddaay, cité Gàddaay, ci wetu Sénélec bi. Numéro bi nekk 77 160 93 93, 77 160 93 93. Comme ni nga ko waxee léegi itam, am na ay livraison gratuite. Foo mën a nekk ci àddina, daañu xefee nan nga ci mën a jotee. Boo jokkoo ak ñun rek, daañu la ci dimbali ba nga jot ci traitement yi gratuitement, incha Allahu rabbi. Huile la, bio naturel, huile la bii, shampoing la bi ci des crème la. Ndax itam karaw, pour nga bëgg mu ñëw, il faut que nga am shampoing, ndax nañu bàyyi saabu yi ñuy raxasee seen i sikkim, da koy damm. Shampoing bi moom ngay utiliser pour karaw bi mën a ñëw normal, mooy raxas karaw bi. Huile bii lay àndal, muy huile barbe bi bio naturel, ak crème bii lay àndal, muy crème itam bio naturel. Di nuyu waa seetu bi ñëpp, di nuyu Aba, di rafetlu liggéeyam ak équipe bi mu àndal. Xam naa ne nit ku baax la. Aba nit ku baax la. Barke Serigne Touba, ndax ñi yéen ay rakkam yi mu àndal, yéen jàppale leen ak ay magam rek, ni mu ànd ak yéen rek dañ koy gis, mais xam nañu nit ku dëggu la te nit ku baax la. Message la bi nga xamante ne maa ngi koy yónnee directement, di ko ñaanal jàmm, xewal, fu mu bëgg yegg rek Yàlla na fa Yàlla yeggale. Barke Borom Touba.
Noonu Ami Collé, thank you so much si ki nga demoon seeti. Moom ku ko xool rek, macha Allah, di nga xam ne li muy wax ni xam-xam la, ndaxte boo ko xoolee rek xam nga xam-xam du nëbbatu, day feeñ si nit. Ba tax na li nga xamante ne moom nga ñu indil tey muy produit bio, foog naa lépp mi ngi fii. Ñun Afrique dañu riche de ah.
Merci beaucoup. Ñun Afrique dañu riche, te ñu ci bari dañu xamul ni ñu dañu am suñu ay produits yoo xam dafay naturel te du am benn effet secondaire. Mais c'est juste que xëy na peut-être gis leen moo dul yomb, moo tax Mouhamadou Lamine Bara Fall, moom mi nga xam ne xam-xam dafa màcc jëm ci tout ce qui est bio, mu ne du ma seetaan sénégalais yi ñuy jéggi yaan, ndax dañ ne kuy wàlli yaan dafa fekk sa kër dafa tëggul, waaye sa kër bu tëggee la fa nekk moom ngay ne utiliser ko, te boo ko utiliser da nga ci gis li nga xam ne moom mooy njariñ. Gis nga garabu hémorroïde boobu nga xam ne moom la nekkoon di présenter léegi nii.
Hémorroïde, surtout bëgg naa nga insister foofu si hémorroïde, parce que dafa xew, su ma nee dafa xew, feebar bu yàgg la ba den instant bi ñu man ñi ma xam ñu koy dund dafa bari torop. Am na ñuy def opération and everything, waaye ndekete am nañ fii nii Sénégal ñoo xamante ne mën nañ koo faj.
Mën nañ ko faj, parce que hémorroïde dafa sonal ñu bari, te ñu xam ñu bari xam nañ ni hémorroïde la plupart ñu koy gën di am mooy ñi nga xam ne seen toogaay dafay yàgg, parce que su fekkee da nga nekk lu ci mel ni chauffeur di daw journée bi yëpp, sa toogaay yàgg mën na la jural li nga xam ne moom mooy hémorroïde. Bu fekkee tailleur nga aussi di toog toogaay bu yàgg, mën na la jural li nga xam ne moom mooy hémorroïde. Hémorroïde day dal sax koo xam ne toogaayam du yàgg. Jàngoro la boo xam ne rek suñ borom moom moo koy teg jaam bi, te métitam foo ko takk weesu na fa. Ndax léeg-léeg nga gis ko am hémorroïde ne la sama hémorroïde daf ma daaneel tey, daanaka journée entière mën na ko toog këram du ko génn, boole ko du yuuxu defi yëf. Loolu nag bu la dalee da ngay contacter ki nga xam ne moom mooy sëñ Modou Lamine Bara Fall, nekk fële ci cité Gàddaay, fële boutique bu bees bi nekk. Am na fële ca Géejawaay, waaye boutique bu bees bi mu ubbi te mu nekk bu bees tàq ma nga fële ca cité Gàddaay. Jot ko nag dafa yomb, yaa ngi ko jotee ci 77 160 93 93. Boutique bi nag mu ngi ko tuddee Univers Bio Ndindi Kër Galas, Univers Bio Ndindi Kër Galas. Yaakaar naa ne numéro téléphone bi gis ngeen ko, te yemul ci loolu, parce que li nga xam ne moom mooy mauvaise haleine, am na ci ay produits yu am solo yoo xam ne bu la ko Joxee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo amee li nga xam moom mooy mauvaise haleine, da nga koy tàqalikoo ak moom. Te produit bi muy yor pour mauvaise haleine gamme la. Benn bi day dindi xetu gémmiñ, bi ci topp day weexal say bëñ tàll, ndax ku ne xam na ni reetaan mu neex nga siñ say bëñu weex dara dàqu ko, waaye sa gémmiñ it xeeñ lu neex ba koo jege mu mën la apprécier tamit dara dàqu ko. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne mauvaise haleine sonal na leen ba bu ñu taqee soxna sax boo mënte day mujj tàqalikoo ak ñoom, wala ñu am borom kër, seen borom kër day mujj ndeysaan délaissé leen, teg leen ndax mauvaise haleine. Mauvaise haleine dafay dem ba ci ñi ngay àndal, ci say connaissance, parfois ci say nit. Bu la suñu borom bi nattoo nga am jàngoro boobu ni mauvaise haleine, dootoo mën a jege kenn. Man mës naa am kenn ndeysaan ku ma xam koo xam ne kër ba ma invité resto ba ñu àndee toog ci resto ba di lekk, daa jékki-jékki daal nii rek la ko jàppoo nii rek. Donc comprendre ma nii bi, mais ndeysaan bi mu bëggee wax ak man, bi mu nee nii non, musuma gis lu mel noonu ci àdduna, nga xam ne jàngoro la.
Ah, man de Yàlla bu ma am mauvaise arrêt di waxtaan ak yow. Waaye yéen kii kon mu siiwal ma.
Non, garaawul, sëñ Modou Lamine Bara Fall faj na ko. Jël na ay produits, macha Allah, bu jëlee ay wér na, wér na, day wér parce que jàngoro la bu dul wér amul. Jàngoro yëpp day wér. Il suffit juste rek nga dem ci ñi ko war a faj, ñu faj la, nga daal di tàqali ko moom. C'est simple et bon, voilà. Yow moom da nga utiliser produit bio lu bari.
Dama bëgg nga insister balaa nga ñëw, sorry, dama bëgg nga insister nga waxaat ma numéro bi again, ndaxte wax wàllu wér-gu-yaram daf ma soxal man, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, nit mën na jënd lu nekk ci àdduna ba mu des wér-gu-yaram. Nit a ngi am xaalis bu dul jeex te fekk mënul fexe ba wér. Donc astuce yi ñu indil ñi, ñu indil nit yoo xamante ne ñu màcc si xam-xam. Nga woote, nga joxewaat numéro bi rek.
Numéro téléphone Modou Lamine Bara Fall, boutique Univers Bio la, Ndindi Kër Galas. Numéro téléphone bi 77 160 93 93, 77 160 93 93. Contacté leen ko, ngeen woo ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, lépp lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram rek, bu ngeen ko woowee am nañ yàqin ni suñu borom dina ko saafara, incha Allahu rabbi.
Samira ya.
Ci loolu laa ko doon rejoindre sax, ni que produit yi nga xamante ne c'est 100% bio, ñu ngi fii Afrique, ñi ngi ko war a utiliser, war ko exploiter, mais am na ñoo xamante ne gis nañ bien bi mais xamuñu comment faire. Peut-être ki nga wax ni moom dem na ba xam ni nga xamante ni mooy produit bi mën na ko def nii ak nii ak ay secret moom ci boppam, nga xamante ne tey ki am mauvaise haleine wala ki nga xamante ne am na hémorroïde, parce que hémorroïde dafa am externe, am interne. Yooyu yëpp c'est des traitements yoo xamante ne à long terme la, am yoo xamante ne bu la si Yàlla dimbalee mën na nekk à court terme. Mais vraiment nañ dem seeti ko, parce que Awa Gaye, loo xam ne 100% bio la, je pense que moo gën mille fois loo xamante ne ay produits chimiques la.
Ba pare li ngay dem jéggaane di ko uti, bu dee mi ngi say xefu bët, da ngay del waaxu ndànk rek daal di ko ne coppet, ndaxte yaa ko moom. Noonu rek man ma daal di ànd ak Betty.
Ngaa tëj ci moom, am na ay yeneen produits yoo xam da koy conseiller askan wi ñu koy jël, te ci moom moo koy defar. Dafa am propre usine am boo xam ne lépp luy produit bio da koy def.
Ñu woote numéro bi rek, bu ñu wootee numéro bi, lépp loo xamante ne
lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek, bu ñu ko contacter, incha Allah rabbi dina leen ci
Merci beaucoup Ami Collé. Thank you. Astuce yi ñuy jox is very important. Betty, yaa ngi ànd ak jigéen bu mun góor, jigéen boo xamante dafa sañseel nit ñi, ñu solo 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 ba mu ne léegi kër yi laay solal.
Bilaay dëgg la aw, comme ni nga ko waxee rek, dafa ñëwoon ñun ci yére, ñu daal di kontaan ci moom lool. Mu ne du ma yem ak yéen foofu, ndax nag damay dugg ak yéen ci biir kër yi, xeetu meuble bu baax rek ma daal di leen koy indil fii ci Sénégal, ngeen mën ko consommer seen kër. Ku xam màggal Touba xam ne chaque màggal gars yi dañuy defaraat Touba, defaraat kër yi, changer meuble yi, changer loolu nga xam ne moo di
Waaw, xam naa fu mu toll nii.
Waaw, mi ngi changer lépp, macha Allah.
Macha Allah.
Ay ca mi ngi noonu nag, Adja Ombeliko moo leen ko indil salon ya nga xam ne ay salon de qualité la, ak chambre à coucher ya nga xam ne aussi ay chambre à coucher de qualité la, salon en velvet, chambre à coucher en velvet aussi. Kooku nga xam ne moo di Adja Ombeliko moom moo ñu ko indil, ndax nag nee naa la salon ba boo ca toogee mën nga caa toog ba doyal. En plus dalay jaay ba pare garantie la, couleur bu la neex, muy cuir di en tissu en même temps, loo bëgg rek, incha Allah, loo bëgg rek kooku nga xam ne moo di Adja Ombeliko dala koy defal. Ñoom nag ña nga foofu ca Liberté 2, côté stade Demba Diop. Mën ngeen leen woo ci 77 519 18 04 wala 77 762 37 45, wala ñu woote ba tey ci 33 825 89 57. Kooku ñooñu ñooy waa Adja Ombeliko, waa Ombeliko meuble.
Mun naa la ñaan leen?
Waaw.
Dama bëgg nga may ma benn affaire. Boo jógee Liberté 2, dama bëgg nga daal di doxantu demal ma ba marché HLM, fekk fa sa gaay, sa waa ji.
Nga xam ne nee naa la yemul ci kol jàllaabe yu rafet yi, àjjuma yaa ngi ñëw.
Ñëpp miis nañ ko fu mu toll nii.
Miis nañ ko, bëgg dañ koo sax bëgg, ndax Fallou dafa yemal ak ñun ci loolu nga xam ne moo di kol. Fallou day jaay ndoxu sam-sam, Fallou day jaay lépp loo xam ne rek macha Allah lu sell la. Koppati yi nee naa la man xale bu góor bu sol jàllaabe teg ci koppati, loolu daf may daaneel. Ndel daal laay bañ, ndel daal laay bañ.
Cuub sa yëf la de ah.
Ndel moom, ndel ak cuub.
Waa léegi borom ndel yi ci réew mi nag.
Borom?
Ndel yi ci réew mi, ñi nga xam ne dañoo bëgg ay borom ndel.
Waaw, mais loolu am na. Bu la neexee kay nga bëgg borom ndel yow it. Sa bëgg-bëgg la.
Wuyu ma.
Waaw, man am naa droit bañ ndel.
Waaxul ma ci Fallou.
Fallou ko indil ma koppate ak yooyu. Asalaamaaleykum chers amis téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag bu ngeen ma gisee, xam ne tey nag may ajaratu Betty. Waaw, dëgg du neex, ndax ñi may seet si tey ñoo ko waral, muy waa établissement Fallou Col. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ bi Nour.
Soxna Biti, ñu ngi ziar.
Noo def nag boutique bi?
Ñu ngi sant Yàlla, xanaa di préparer ujaa ji rek. Waaw, di leen wax ne leen waa seen boutique la. Xam nga yéen ak Fallou Col moom yàgg ngeen trop sax. Soxlaatul ngeen di jënd seen bagage Màkka, ngeen ñëw aéroport ñaa la réer naag lii ak lii la quoi. Surtout boutique bi am na vente en ligne beeg yooyu yëpp am na fi. Ku ñëw daal di nga kontaan.
Kañ nga ñëw?
Maa ngi nii di doore ñëw. Man kay damaa ñibbi si, damaa fanaan sama kër 7 heures du matin, fii laa jubas ci fan.
Mbaa yaa rafetub lay nooy jógee Màkka ñëw fii googu forme Màkka.
Waa yow, dama ne la daray coono dunduma ko Màkka. Bi may ñibbi si sama yére képp laa indi. Fallou Col, soo ñëwee loo soxla woon Màkka di nga ko fa am.
Kon daal fàtte bagage. Ak daa ëpp ñu wàññil ma.
Kol gii daala ma topp Màkka. Ak mbaxana mi, mbaxana mi.
Dama kontaan di.
Ay laay la Fallou, avec Fallou Col.
Ah.
Tout est possible.
Kon kay Fallou Col solution.
Lan naan ko topp ko raxas ba fegal ba dëppi ndagam bàyyi fukki tal ba rusi ndawal fooy añe. Fallou daa rusi bu yàgg.
Oh, nee naa la boo bëggee dem da ngay toog ci lu jóg, boo toogul ci lu jógul hémorroïde la fa yëkkati.
Laay la.
Xam nga lu ma lay wax?
Waaw.
Kon sama sëriñ ca maag yow seeda seeda la, tànk ak tànk, fii nga ma koy joxe.
Waa léegi nag ma danaa la ko jox.
Waaw.
Waaye boo bëggee gis ujaaj bu ne.
Ah.
Ñu jox la sërica.
Waaw.
Jarul ngay paas di dem fu ne, kar leen fii rek. Ana sërica?
Buntu asalam laay taxaw. Kon yéen ujaaj yi ndekete da ngeen di ñëw sol seen yére jënd lépp.
Jox naa la ko.
Ay waay, ay waay.
Jox naa la mbaxana.
Ay waay.
Jox naa la jàllaabe.
Ay waay.
Waaye tabarkàlla, xanaa avec Fallou Col tout c'est possible.
Fallou rek. Fii laay taxaw karaat ñeneen ndax ndeke ujaaj yi fii mooy sit dootoo leen ko defete xajal.
Man personnellement dama mës a bëgg sërica li nga xam ne moo di ñiy jóge màkk. Waaw, nga ne la bu am rek dama fay dem toog di xaar sërica. Macha Allah. Ay ca Nourou, mën nga ñoo jox loolu nga xam ne moo di numéro yi nga xam ne buñ ci wootee rek dinañ jot waa Fallou Col?
Waaw, suñu numéro fixe bi 33 la, 825 98 02. Bu dee numéro Orange bi 77 422 46 00 ak 78 196 45 91. Beneen numéro bi 77 la, 744 13 52.
Képp ku soxla ay bagages yu baax rek pour ujaajeeg yooyu yëpp, mën nga ñëw fii daal ci Fallou Col.
Waaw, fii moom boo fi ñëwee, macha Allah, di nga kontaan quoi. Waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci kóolute gi ngeen am ci li nga xam ne moo di seetu bi waa établissement Fallou Col. Établissement Fallou Col nag ñoom équipe lañu, macha Allah. Xale yi bi ñu ñëwee ba léegi kenn toogul, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di remercier Fallou, di remercier Nourou, ñoom ñëpp ñi fi nekkoon ñu ngi leen di jaajëfal lu bëree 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 bëri. Fallou Col wax naa leen ne du feneen, gis ngeen ma nii ma ajaratu nii, macha Allah, lii robb yi nga xam ne dafa baax ci julli yeeg yooyu. Kon boog ñëw leen, ñëw leen fii ci Fallou Col. Non, moo ko yor, macha Allah rabbi, moo ko yor. Yéen waa seetu bi xam ngeen li may wax, yéen mbokk téléspectateurs yi xam ngeen li may wax. Mais Fallou Col nag di la jaajëfal bu baax a baax ci les amis de Betty bi nga xam ne moom nga ñëw dugg si. Man samay xarit dañoo am maanaa, non dañoo meilleur, macha.
Fallou Col dafa meilleur, Betty.
Kooku di Fallou Col, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, ndax nag nee naa la mooy borom marché HLM. Am na bu nekk foofu ca en face pharmacie Léopold Sédar Senghor, am na bu nekk côté Nourou boutique, waaye itam bi nekk ci centre commercial Darou Salam bi moom la ñu demoon. Képp ku soxla Fallou Col rek mën nga ko woo ci 77 422 46 00, 77 422 46 00. Kooku di Fallou Col, lépp lu jigéen muy góor soxla rek, muy ci wàllum yëre olof ak lépp, am na foofu ca Fallou Col, Awa Gaye.
Mi ngi noonu. Li nga xamante ni tamit mooy the documentary of Ceebu Jën Penda Mbaye. Nee naa leen ki nga xamante ni mooy Xaadim Ña, ki nga xamante ni mooy Papis Ña. Xaadim Ña, bàyyi ma. Non, Xaadim Ña, I love you, mais danga may bàyyi tamit. Ki nga xamante ni mooy suñu nijaay, suñu xarit, suñu mag di Papis Ña, wax naa leen ne moom yàgg na si aar bi. So su indee li nga xamante ni mooy the documentary of Ceebu Jën, daal di ko ndeyale ki nga xamante ni mooy Clara bi nga xamante ni made in Sénégal la daal di favorize, di ci def liggéey bu am solo. Xam naa léegi léegi rek kenn si yéen daal, on sait jamais rek, mun nañ daa gis. Toch toogal, waxuma la nga jóg ba tey. Non, non, toogal.
Bul yëngatu. Dañuy dem seetaani ak clip, waaye balaa loolu rek xam ngeen ne Friday mooy vendredi incha Allah, ki nga xamante ni mooy suñu doomu ndey di Abba, the king of humorist in Sénégal. Man noonu laa ko tuddee te man am naa ci droit, waaw, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, bi mu commencé ba tey ay méga show la fi def. Bi mu commencé ba tey dafa fëlal ay ndaanaan. Kooku nag suñu product la ñun waa Groupe Futurs Médias. Fekk boo xoolee sa bopp si seetu nga mel ni nga mel, macha Allah, da ngay daal di féex, kontaan si sa bopp. Ba tax na yow xam nga Toch, ku ne humour nga ne Abba, yow bokk nga si Abba's Products. Li nga xamante ni mooy Abba Show bi, Yàlla def na nag man humour Dama ko bëgg te mënuma ko.
Da ngaa bëgg.
Xam nga Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla jox la xorom bi ak yooyu. Léegi man na ko mënuma ko, te yaa ko mun, yaa ko maîtriser. Abba Show bi fu mu toll?
Abba Show bi gaa yaa ngi ci préparation yi léegi léegi, moom laa wàccoon xool. Ñu ngi ci répétition yu méttee métti yoo xamante ni parce que innovation la. Musul am la Abba Show indi. Trois dates, parce que nit ñi dañ ko doon laajte depuis tout le temps, gars yi dañu laaj Abba Show bi gëj na am, gëj na am, fekk na ñun ñu ngi leen di waajalal.
Friday sur Friday sur Friday.
Trois vendredi yoo xamante ni dafa tegloo. Bi ci njëkk mooy le 12 bii di ñëw, mooy vendredi bii di ñëw. Le 12 bu passé ñu yóbbuwaat leen le 19, le 19 bu passé ñu yóbbuwaat leen le 26. Xam nga loolu innovation la. Sénégal lu gars yi di wax ku mer tampi, ku mer moom mun nga réserver semaine ba vendredi nga ñëw commencé koo giifal. Bu doy le 19 ñu dolli.
Stress free.
Le 26 ñu dolli. Parce que le king moo woote. Abba bu wootee xam nga ni moom Sénégal day neex.
The king of humour.
Rendez-vous fenn la, cosaan la. Entrée yi seeru, billet yi 5000 la, les places sont très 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 limité.
limité. Right. Mi ngi noonu, xale yi dinañ ñëw comme d'habitude def seeni sañse. Xale yi dinañ ñëw at the same time.
Mooy loolu quoi, xam naa bi pas damay ñëw toog si sax parce que.
Yaa ko def.
Waaye dama xaw a stressé tuuti, xaw a sonn.
Oh my God, I can't deal with Tash. You know what, Tash? I'll be right back. Maa ngi ñëw, dégg dégg. Tey moom dama laa wéttali torop. Noonu rek ma daal di nuyu, dalal ki nga xamante ni wax naa yow bi nga nekkee si aari Sénégal yàgg na, ndaanaan yu bëri fël nañ fi, macha Allah, jaar nañ ci sa loxo, muy Gambie muy Sénégal. Yow da nga am parti fu ne fu nekk, macha Allah, def nga fa liggéey bu jéggi dayoo, macha Allah. Maa ngi lay dalal ci Seetu Sénégal.
Waaw, ñuy nuyu suñu xarit yi ñu fi fekk yëpp ak suñu petite sœur yi. Di kontaan aussi ñëw si émission bi pour la simple raison où li ñu yëkkati jigéen moo ko réussir.
Waaw, tonton Papis, kon da nga calme nii wala?
Ah non, je suis comme ça.
Ah, dafa changé. Xoolal léegi, xam nga nu ñuy def, nga baal ma rek, nga jëlal ma ki nga xamante ni moo nekk si ligne bi rek, ñu daal di continuer léegi léegi nii, ndax tonton Papis man daal kii bi nii Vibe bi nii daal, ah, am ko am na lu ma
Allo, ah. Bàyyi ñu bàyyi ko ak Aba rek, sama rakk boobu.
Waaw, dëgg la, moom kenn la.
Chacun joue son rôle quoi.
Waaye jëlal ki si ligne bi, wax ko allo.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum. Soxna si wala waaju baax, foo ñuy woowee? Allo.
Maa ngi wootee Ngor.
Allo.
Oui, allo.
Soxna si, noo tudd?
Man Fatim laa tudd.
Allo.
Oui.
Noo tudd ak foo ñuy woowee? Dañuy baal rek, soo wàññee sa télé dinañ mën a déggante. If not dina metti si yow, dina metti si ñun, parce que crédit day dem. Dama laa bëgg teral. Aïcha, allo.
Oui, allo.
Allo. Ah waaye moom dafa bëgg ñàkk chance de. Ah, soo wàññee sa télé rek, billaay dama laa bëgg teral. Allo.
Allo.
Waaw, soxna si.
Oui.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Ngor lay wootee, Fatim laa tudd.
Ngor nga ñuy woowee?
Fatim laa tudd, waa.
Fatou nga tudd?
Waa, Fatim.
Fatou, carte Sénégal, tonton Papis, dañuy daal di ànd rek daal di ko tànnal fenn. Xool, dama lay gaaw walantu rek may la yow nga dem daal di toppatoo sa soxla. Fan nga bëgg tonton Papis ubbil la? Allo Fatim.
Oui.
Am nañ carte Sénégal, mi ngi nii si Teranga Sénégal saison 3. So léegi wax ma fan nga bëgg ñu daal di la ubbil, please.
Allo.
Waaye yéen, Fatim mi tamit. Fatim dafa bëgg ñàkk chance. Waaw Fatim.
Allo, waaw. Saint-Louis, Saint-Louis.
Sénégal baa ngi nii.
Mu ne?
Tànn benn région.
Ah, Saint-Louis. Mu ne Saint-Louis la kii, ñu daal di ànd rek tijjil ko Saint-Louis laala touche. Ah, ayca, mi ngi noonu. After the count of five. Fatou, yaa ngi xool. Fatou, are you ready? Ayca, nañu compter together. Five.
Yeah.
Ayca.
Fatou, Saint-Louis ngi nii. Nañu compter: 5, 4, 3, 2, 1, bingo! Am nga 50 000 francs, Fatou. Jël ko, yaa ko moom. Xoolal, dawal gaaw, bul sant, bul gërëm, da ngay daw gaaw daal di njoganalu. Lii njoganal la ñu mayee nii, njoganal. Tonton Papis, ceebu jën Penda Mbaye documentary boo xamante ni yaa ngi koy waajal, ndaxte ceebu jën, si suñu gëstu dem nañ ba gis ne ceebu jën dafa bokk ci li nga xamante ni mooy patrimoine Sénégal.
Tout à fait. Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm ñu fi teew ñëpp, di wax que ni comme nu ko Sénégalais yëpp xamee, dafa am lu am Sénégal loo xam ne durant 100 ans yu mujj yëpp, waxuma loolu rek la Sénégal réussir, defalu ko promotion mu wër àdduna, mais je pense moom la ñu jàpp ne Sénégalaise réussir na ko mu wër àdduna te kenn defalu ko promotion.
Dëgg la.
Te bu nit nekkee ci àdduna di def ay jëf yoo xam ne dafay traverser des siècles, nit ñi continuer di ko utiliser, parce que aujourd'hui, quoi qu'on puisse dire, suñu papa, suñu mag Youssou Ndour, li muy def, 200 ans après bëgg na ko koy nettali.
Of course.
Impérativement les gens vont en parler.
Boobu du Deñ sax.
Donc loolu mooy tax nag ba su nit defee jarale, quelle que soit la durée, nañ ko wax. Ñun nag, li ñu tax a jóg du partie visible bi nit ñi xam, mooy li ñuy xam mooy togg ceeb, ainsi de suite, parce que Non, waaw.
Ak bii. Lii la wala nii? Ceebu jën nan la? Lii la.
Non.
Ah, yee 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 yee, dëgg la.
Non, moom mën na ko, xam naa ni Sénégalais.
Ceebu jën Gambie la.
Oui, tout à fait. Donc, pour revenir rek, que ni partie boobu la nit ñi di gën a gis, mais ñun li ñu intéressé dëgg mooy jëmm ji, nit ki.
Dëgg la.
Parce que àdduna bi yëpp dañu jàpp que ni ak tubaab yi sax, récemment biñ ko defee prix UNESCO immatériel mondial, Dañ ko wàññi, tuddee ko cuisinière, la cuisinière sénégalaise, alors que nous dañu jàpp ni c'est pas une cuisinière, elle a réussi plus que ça, c'est une artiste.
By the UN.
Maanaam nit la koo xam ni artiste la, comme tous les artistes qui créent, ñuy def loo xam ne
Mooy suñu ay culture. But before, yow Penda Mbaye fu mu jógee? Yow Penda Mbaye fu mu jógee?
Ndar la jógee.
Penda Mbaye fu mu jógee? Yow Penda Mbaye fu mu jógee? Penda Mbaye fu mu jógee?
Waaw, loolu est-ce que duñ ko denc ba le 12 fële si kii?
Ñëpp ko bëgg a xam.
Ci kaw loolu, comme daf ko bëgg.
Parce que xam nga, yow yaa ngi ne Ndar, man ma jàpp Ndar, ñëpp jàpp Ndar. Incha Allah bés ba dinañ la wax Penda Mbaye dëggantaan fan la jógee ko.
Léegi Man li ma ko bëggoon laaj mooy lan moo tax moom, tonton Papis, lan moo la inspiré réellement nga dugg ci li nga xamante ne mooy ceebu jën Penda Mbaye, ci histoire bi, parce que xam nañ la ci vidéo yu rafet yi, macha Allah, nga ni xaaral ma dugg ci xool lan moo la inspiré réellement.
Non, en fait, mën naa wax ni du inspiration, mais continuité. Dafa am si lu ma nekkoon si benn yoon, parce que man ñu may yàgg suivre ñëpp, même dans mes vidéos il y a 10, 15 ans derrière, dama doon insister ci suñu culture.
The culture.
Dama doon insister ci suñu ay comportement, dama doon insister suñu ay valeurs de tenue, suñu ay valeurs de coiffure. Donc récemment, ça fait bientôt 5 ans, ñu nekk ci benn processus de production boo xam ni dafay jaay valeur ak culture Sénégal partout dans le monde, parce que ku ne xam na que ne àdduna bi fi mu toll, di gën a am solo lu ñuy partager ci réseau bi la. Te réseau bi, ku ci gën a imposer sa culture, yaay dominer àdduna bi. Et que aujourd'hui ñun ñi nga xam ne ñoo amee l'élément le plus sensible, mooy la caméra et le son, dañ ko war a utiliser non seulement pour exister, faire exister suñu culture, mais aussi faire comprendre à nos enfants et nos futures générations que Sénégal a une culture. Du rek aujourd'hui avec l'effervescence des réseaux ak TikTok ou WhatsApp ou Snapchat que da ngay bàyyi yow sa culture di naax saay, alors que ñeneen ñi di exister de par des challenges, de par des choses. Donc on doit prendre li ñu am, ñu utiliser ko par les nouveaux canaux, muy les réseaux sociaux. Pour maintenant loolu nag, pour mu am, il faut d'abord ñun ñi nga xam ne ñoo si nekk ñu am courage, am courage montrer ko, am courage partager ko ak le monde, parce que foofu la àdduna bi.
Dëgg la.
Àdduna bi fi mu toll mooy le partage de la culture, mooy le partage des valeurs culturelles, le partage de li nga am. Donc c'est à peu près ça. Maintenant li ci des nag moom dafay ñi koy jàllale, c'est comme nu mu tuddati?
Awa.
Awa, c'est comme yow.
Samira.
C'est comme Samira, c'est comme Pape Cheikh, c'est comme Ami Collé, c'est comme
Tant d'autres personnes yi xam ne.
The voice of the people daal, ñi nga xamante ni ñoo toog di represent ñi nga xamante ni ñooy public bi, ndaxte public bi luñ mënut a wax si ñun la ñuy jaar and stuff like that, ñun ñu daal di ko communiquer. Loolu rek man daf may indi back ci ki nga xamante ni moo jiite public Sénégal si wàllub jigéen, parce que maa ngi dégg si bande annonce bi ñu ngi naan première black African woman si palais bi, andi cuuraay and everything. Ndax kuy ñëw dafa war a indaale andi cuuraay? Ndax kuy ñëw lan mooy déguisement bi, solo bi lu muy doon?
Am na dress code, bien sûr.
Yeah, the dress code, yeah.
Yeah, am na dress code, mais loolu li ko justifié lu simple la, parce que ku ne xam depuis notre indépendance ay tubaab yi jigéen ñooy nekk ci palais bi. Et là waxuñu, c'est ça, mais waxuñu ni respecté wuñu suñu culture. Voilà, mais bokkul ak sénégalaise boo xam ni mu ngi foofu. En plus de ça mu nekk Saint-Louisien, xam nga, mu bokk même cadre de vie que Penda Mbaye ki nga xam ne plat bi foofu la soso. Donc dress code bi dafay respecter rek comme li ñu waxoon ni li ñu gën a intéressé du togg bi, le plat que tout le monde mange, mais la personne bi ko créé, nit bi ci prestance am, ci élégance am, ci mun solom. Parce que li tax mu gën a siiw du rek dafa mënoon togg, mais dafa nekk nit bu ñu doon séen, boo xam ni su doon dem marché traversé pont bi dañ koy séen, parce que nu muy mel, nu muy sol, nu muy coiffure, nu muy mel. Donc loolu dafa bokkoon si li gënoon tax ñu di choisir ko pour mu leen di togg. Donc jour boobu ñu ngi wax ku nekk si xeet bi nga am, nga am fierté sol sa culture côté pour que ñu mën a am beaucoup plus de chance pour jaay suñu culture.
Kon daal bëgg ngeen ci wane aussi en même temps que jigéen bu jug pour dem marché dafa am nu mu war a, dafa am melokaan bu mu war a demee marché.
Tout à fait, tout à fait. Wax naa la léegi ne la si biir enquête bi ñu doon def ak regroupement d'éléments yi ñu doon def au niveau de Saint-Louis, mais pratiquement même boo demee à l'IFAN, on te montre li mu daan sol ak nu mu fonke woon coiffure, bijou ak yére yu rafet ak élégance, parce que Yàlla daf ko may taxawaay.
Dëgg la.
Du ba pare xam nga, donc su la Yàlla mayee taxawaay ngay dem ay marché, doo jënd légume bu màgget, doo jënd jën bu beesul.
Ngay jënd.
Voilà, tout ça c'est des valeurs qu'on doit inculquer à nos filles, ñu bàyyi congelé te di dem marché di togg, et c'est important pour nous.
Ndaxte wax dëgg dëgg Yàlla lii is very important, surtout ñun xale ya ni ñuy gérer suñu kër yi ak yooyu noonu xaw na changer. Donc li ngay indi nii is important, te foog naa ne sénégalais yi yëpp dinañ ñëw, ku dul sénégalais sax dinañ ñëw, parce que boo nee ceebu jën, même Gambie ceebu jën du suñu plat national ba dañ koy togg, xëj na toggi nii ba tey am na benn différence tuuti, but at the same time ceebu jën la mu dem international. Dafa am loo bëgg a tàggoo, message boo bëgg a lancer and everything.
Waaw, message bi yaa ngi ma koy fàttali sax, parce que am na suñu benn partenaire boo xam ne suñu xarit la, yàgg nañ liggéey ak moom entre Sénégal et Gambie, ñu ngi profité si antenne bi di ko jaale, muy Sol Fraser.
Yeah, Sol Fraser.
Waaye waroon na yabal délégation bu jógee Gambie, comme ni ko waxee ñoo bokk lépp, mais malheureusement Yàlla dogal yaayam génn àdduna.
Di ko jaale bu baax a baax.
Ñu koy jaale bu baax, mu nekk suñu xarit.
Dafay togg ay ceebu jën jour boobu noonu yoo xamante ne maanaam ñoom mën nañu jox vrai goût ceebu jën, parce que ceebu jën commencé na yàqu léegi. Gars yi koy commencé dugal yoo xamante ne boobu est-ce que foofu jour boobu noonu dinañ am vrai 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 aaru ceebu jën?
Waaw.
Good question, very important.
Wax nga lépp nag, vrai aaru ceebu jën, parce que ñun li ñu intéressé mooy la partie artistique. Ce n'est pas la partie cuisinière, togg ay ceeb jox ko ay nit. On est là pour révéler histoire bi.
The artistic.
Culturellement fan la jógee. Nit ki ko am naka la jaar ba ceebu jën nekk plat national. Parce que de Tamba jusqu'à Dakar, foo dem jigéen ñi mën nañ togg ceebu jën, muy olof muy tukulóor, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko mën. Léegi naka lañ def ba loolu arrivé à ce point? C'est un travail. Au-delà de ça aussi, l'aspect artistique qu'elle a. Parce que bu ñu fàtte que ni benn danse rek moo am Sénégal yëpp mën ko, te jigéen bu ko mënul si géew da ngay géey. Muy ceebu jën. Voilà. Te au-delà de ça aussi, aspect économique bi si nekk. Aujourd'hui foo dem si àdduna bi, laaj leen ko ñu tàmm tukki, foo duggee restaurant sénégalais, ngay chinois, ngay japonais, même soo mënul wax français wala olof, soo ñëwee wax ceebu jën la.
Ceebu jën lay laaj, c'est vrai.
Aspect économique dedans.
C'est vrai. Loolu rek dama ci li ma ci yokk rek mooy boo xoolee ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, dafa jël li nga xamante ni mooy olof bi, moom loolu lay woy, loolu lay yóbbu international ba international yi dañu accept loolu noonu, ndaxte nag nit ki li nga doon bu ko bàyyi for anything else. Moom bokk na si ñi nga xamante ni dañu tax ñun ñu gëm suñu bopp, ndaxte ku nekk li nga xam defal Loolu kon ceebu jën bi ngeen di indi nii, Penda Mbaye bi ngeen di indi nii, it is very important. Léegi nag ku bëgg a ñëw, ku bëgg bokk, assistant, everything, nan lay def, details yi bu dee?
Cette viande, premièrement, elle est exclusivement réservée sur invitation. Parce que ñun lu ñu tax a jóg.
Waaye kon daw leen gaaw.
def événement pour C'est exclusivement réservé sur invitation et bariwul si les invitations, parce que lu ñu bëgg, c'est d'abord d'avoir un public restreint de 200 personnes dans une salle, mais toucher 700 millions de personnes dans le monde pour ñu xam l'origine de ce plat national sénégalais bi nga xam ne moo vraiment mooy la seule chose durant ces 100 ans bi def promotion Sénégal te kenn jaay ko.
Daw leen
État def si xaalisam. Football, l'état met beaucoup de moyens. Leneen, l'état met beaucoup de moyens.
Waaw, ceebu jën te wuy ma bi mu ko woyee si la ñu bëri mu nee togg ceebu jën.
Loolu sax Et ça, c'est important.
Bu fekkee aussi da nga restreindre li nga xamante ne mooy invitation bi, après dinañ mën a am benn chaîne boo xamante Voilà.
C'est ça que je voulais dire. Ma ne lu ñu bëgg, lu suñu objectif mooy toucher minimum 500 millions de personnes dans le monde, aussi bien qu'au Sénégal, à travers les médias, TFM, dont nos partenaires internationaux, TV5 qui sont là, partout, d'autres chaînes internationaux yi ngi sur place. Donc loolu mooy suñu objectif. Maintenant nag, pour y assister, privilège bi mi ngi ci médias yi ak les hommes de culture, mais exclusivement ñu ci beral place bu mag Zeynab Clara Gaye.
Yeah, sama chérie.
Boo xam ni Parce que c'est bien beau, dans la culture on voit ñi nga xam ni certes c'est des professionnels, mais dañuy jariñoo culture.
Macha Allah.
C'est-à-dire il attend des investissements, il attend des financements. Contrairement à elle bu bëgg culture ba pare di si investir pour que la culture marche. Ñu ne c'est une grande occasion pour ñu rendre ko hommage, parce que loolu yombul. Ku xam production xam ni gérer les techniciens, les acteurs, la production et la finition pour le vendre, c'est énormément de problèmes.
It's too much work. Dëgg la.
Jigéen bu ko engagé wu di ko def autant d'années ak si yeneen tout entertainment, muy production cinémato, muy spectacle de salle, da koy def.
Clara man ñu ko takk, xam naa.
C'est ça.
Xam naa li ci ne.
C'est ça.
Li nekk ci moom, macha Allah.
Voilà quoi. Donc Profité rek di remercier ces gens de femmes courageuses ñuy jàppale culture te xooluñu si en retour lan lañ si mun.
Mi ngi noonu.
Donc jour boobu daal ñu ngi invité Sénégal pour wax leen ni on va essayer de reproduire une époque de 1925 boo xam ne lu bëri xewoon na si culture ak aada ak cosaanu ceebu jën, aussi bien si plat bi, si création bi, si xalaat bi ak lan moo ko siiwal, mais aussi bien aussi si l'art de la danse bi mère bi créé ba mu wër àdduna.
Macha Allah.
Donc c'est un grand rendez-vous que nous demandons aux gens ici intéressés.
Merci
Xam nañ numéro bi ñuy woote pour ñu jox leen invitation exclusive.
Thank you.
Ñu profité nag di remercier tous nos partenaires, di remercier aussi mes amis qui sont là, les réalisateurs Mao Cissé ak des gens yoo xamante ni tout le temps ma leen tendre la main, ñu wuyu ma, muy Ndiaga et Bouba, c'est des gens que je respecte.
Fii sa kër la.
Voilà, tout à fait.
Fii sa kër la.
Donc à l'ombre, ils m'ont tendu la main une fois. Ibou Ndour aussi, qui est un ami, qui m'a fait confiance pendant autant d'années avec ses artistes. Donc j'en profite pour leur dire merci. Mais di remercier aussi les autorités. Parce que xam nga lu mel ni boo koy def moom.
You need security.
Voilà, boo koy def te boole aussi les autorités, dina xaw a compliqué. Mais il y a aussi des partenaires fiables qui sont là, surtout le directeur du King Fahd, Mamadou Racine Sy. Il a embrassé le projet, il a dit ça, ça doit aller au-delà de nos frontières.
Dëgg la.
Parce qu'il connaît ici. Donc ñooñu ñëpp ñu leen di remercier, di remercier l'équipe qui est derrière, mais aussi di remercier le grand Leyti Fall, Arcos Pikine. Il a mis à notre disposition 57 artistes qui vont prester.
Macha Allah.
Et ça, travailler avec 57 artistes sur scène et gérer les dispositions scéniques, gérer ce qu'on appelle le désordre organisé sur scène, c'est extraordinaire.
Macha Allah.
Donc on le remercie de passage.
Thank you so much. Man nag duma ci doyal maa sama mu ne mayaat li nga xamante ni mooy a little
Xamante ni mooy code boo xamante ni da nga am accès ci plateforme yi ma lay wax. Plateforme yi mooy Netflix ak li nga xamante ni mooy PlayStation ak Network bi lépp, da nga koy mën a am accès ci ay prix yoo xamante ni fi nga ko amee yomb na. Da ngay def boutique.orange.sn via Orange Money, mu jox la li nga xamante ni mooy code yi nga xam ne da ngay am accès ci plateforme yi. Netflix da ngay am 25 dollars, mooy équivalent 19 900, 20 000 boo ko joxee dañ lay def 100 francs. Waaw, yaa ngi gën a xam loolu, xam nga yomb na. Netflix tamit da koy amaat ci benn boo xamante ni 30 dollars la, 30 dollars, 22 900, 23 000 lay joxe, ñu def la 100 francs. PlayStation bi, comme ni ko waxee, ay abonnement tamit ngay am foofu noonu, 10 euros mooy équivalent 9 900, 10 000 boo ko joxee ñu def la 500 francs. Am benn abonnement boo xamante ni tamit PlayStation ba tey, mais boobu 25 euros la, mooy gën a mag. Boobu da koy am ci 19 900. Beneen boo xamante ni moo gën a kawe moom, bu mag a mag, méga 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 bi, Boobu mooy am ci PlayStation mooy 50 € ñoo xamante ne joxe 45 000 ñu wëccale li nga xamante ni mooy 100 francs. Mais Orange bu léegi wàcc na, ñu day ñëw fi nga xamante ni moo di Coupe du monde bi nga xam ngeen ni Qatar mu neex. Sénégal dafa war a vert, jaune, rouge, Meew pois yi, koñ xar yi, nag yi, bëy, ñëpp di sol maillot.
Sol maillot rouge.
Yow Orange ñoo ko def yéen parce que Sénégal daa war a vert, jaune, foo toog gis suñu maillot yu bees la def.
Yeah.
Mais nag am nga opportunité gañ ko. Kan moo la koy may? Ñu ne Orange. Lan moo la koy may? Participation bi yomb na, 500 francs rek la wax nga rechargé ko tous les jours, nga jot message bi lay confirmer que ni yow bokk nga ci ñi nga xamante ni ñooy gagné li nga xamante ni moo di moyens yi, wala nga gagné li nga xamante ni moo di Illimix, 100 Illimix à gagner chaque jour, 100 personnes dinañ gagné Illimix fii ba le 30 septembre. Jeexagul. Li nga xamante ne moo di 4500, 4500 la par mois wala par jour, 4500 ak 4500 Illimix benn
Par mois. Neex na de. Macha Allah.
500 francs ngay rechargé, ñu envoyé la message ne la bokk ci ñi nga xamante ni ñoo gagné benn maillot Sénégal par jour ak 4500 Illimix, mais 10 000 Illimix par jour day
Mi ngi noonu.
Loolu neex na.
Merci beaucoup. Oh.
Neex daal.
Non.
Orange dañuy
Ah non, oui, mais man Orange dañuy yëngu.
Non, ñi dañoo yëngu.
Orange dañuy yëngu comme ni Abba No Stress yëngatoo, Abba Show.
Aba de talul dara fu mu toll nii.
Abba Show bi tamit, waaw, l'événement à ne surtout pas rater. Man seetaan naa répétition yi, xam ngeen ni du ma waxam. Abba Show bi nga xam le 12. Abba Show bi, Abba Show ba léegi mosoo leen gis Abba Show bu ko gën a neex. Wax naa leen li may wax.
Ko waxee ñu
Te bu ne bu doyul ñu dolli.
Bu le 19 bi nag xam ma fu mu jëm, le 26 xam ma fu mu jëm, waaye le 12 bi ma gis.
Man commencé naa sport di work on lii.
19 heures pour fekk seetaan nga toog yor sa billet.
Pour ree.
5000 francs kaay nga tax ba dee 5000 francs.
VIP 10 000.
Ngay doon ko 5000 francs nga entré nga ñëw doon trois dates consécutives.
Neex na de.
Le 19, le 12 mooy njëkk, après ñu dem ak yéen le 19, yóbbuwaat leen le 26, le temps que ñuy dem Grand Théâtre. Cette fois-ci compétition la. Dañoo teg 1 million. Xale yi buñ tegul woon dara dañ daan rey nit ñi bañ dee.
Waaw.
Imagine leen buñ leen nee un million lañ leen tegal.
Loolu dëgg la de.
Te VIP daan lekk am naan.
Loolaay dëgg la.
Fii dañ ko dëbb boobu moo xurumba moo tax damaa dégg dem samay bagage naan dëpp public bi seetaan.
Teg la say tànk. Waaw.
Instant yi damay stressé faa ma seetaan.
Léegi nag thank you so much Toch.
Ci Yàlla dee.
Maa ngi lay sant di la gërëm, nga dem préparé wu ndax yaa ngi waajal lu seetaan seetaan bu rëy ci li nga xamante ne mooy kii tomorrow, gannaaw suba la incha allah.
Waaw, maa ngi waaj seetaan bu rëy, damay def.
Gannaaw suba.
Waaw, parce que fu mu toll nii Abba dafa jël répétition yi teg ci loxoy ku nekk. Moo tax répétition yi kenn xam ci loxo kan la nekk. Tey
Na baax rek, na baax rek.
Waaye yéen ñun ci lan lañ dugg?
waaw, directeur artistique bi moom daa ma ne gànnaar.
Yow.
Waaw, man tamit damay jéem a dem participer ci répétition bi. D'ici là ma leen jox rendez-vous incha Allah rabbi vendredi. Abba Show lay demee. Ñu jéem a def yëngal gësëm.
Ñëpp dinañ ñëw, ñun ñëpp incha allah.
Di gërëm sama xarit, sama doomu ndey bu mu ñàkk, mooy borom mayo bi nii, muy Pape Matar, Pape Matar Gueye.
Waaw waaw.
Bu leen tiit, bu leen ragal, doomu Sénégal la.
Pa Matar comme ñëwul rek.
Doomu Sénégal la, moo ngi évoluer fi nga xamante ne moo di Belgique, di def lu am solo. Daaw bu weesoo Sadio Mané, kii moo ëpp Séné, kii mooy sénégalais bi ëpp li mu dugal bi.
Waaw, ñun nga koy xamal ñun.
Waa thank
Yéen laa koy seetaan ak sénégalais
Ñun nga koy xamal.
thank you so much.
ak Nioro.
Dañu seetaan de.
Thank you so much. Déjà waroon nga ñëw indil mayo, indi woo ko.
Defu ko di siisu maan la.
Léegi man wuyu ma, wuyu ma.
Booy bi day change.
Man damay dem jëndi sama yëf ci Orange Money ma am mayo bu bees bi.
Waaw, am nga fula ñu may la mayo.
Billaahi may ma jël
Merci beaucoup. Thank you so much Ami Collé. Di remercier bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Adja Ombaliko. Guys, comme ni ko Betty Tilala Fall waxee, Adja Ombaliko macha allah si sañse ba. Adja Ombaliko si defar seeni ay kër. Adja Ombaliko daal mi ngi fépp macha allah. Comme Liberté 2 rek, numéro yi xam naa mi ngi noonu si écran bi, wala xam naa bu ñu ñëwaatee rek Betty dina daal di wax li nga xamante ni mooy numéro bi. Waaye thank you so much to Luxury Bijouterie by Khadim Niang. Wax naa leen Khadim Niang dafa international léegi, yemul Sénégal rek, mi ngi Gambia. Macha allah, xale bu fa xew léegi si Khadim Niang ngay dem. Xale yi bu ñuy génn sax dem jëli verre, dañuy dem jëndi or. Xam nga rek Gambien ni ñu mel, dañu ñeme, bëgg seen bopp, ñeme see finance, nayuñu xale yi Gambia daal. Khadim ah juumoo de. Thank you so much Ami Collé, di la jox dig daje rek ba Wednesday incha allah.
Merci beaucoup Eva, di kontaan bu baax a baax, di wax ne Abba Show bi incha allah am na surprise bu mag bu ci nar a am. Xaw ma ta waxu leen ko parce que damay sol caaya ñoo fas yéene dellu rek buum ca mboy mboy ga.
wuyu leen loolu.
Damay delloo buum ca mboy mboy ga, damay sol caaya.
Ami Collé day stress.
Damay pressé, ah, damay dellu ci sax sama wàllu comédien bañ ma xamee woon. Sol sama caaya ju rëy di maye lu neex ci digg Abba Show bi. Abba Show bi ku ko tardé dootoo ko defati ba quelques sangoo suuf.
Ami Collé di neex na neex boo xamante ni.
Laay day dadaa la ma nar a def ci Abba Show gii, ku ko tardé Dootoo ko dabote ci àdduna. Xanaa rek di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Pape Ndiaga Yadd, ah, dëkk fële ca Ndar, di international, di football fële ca France. Ma di ko nuyu bu baax a baax, sama xarit boobu Pape Ndiaga, sama xarit boobu nga xam ne l'international.
Moom chaque mercredi Am na xarit bu bees.
L'international, ma di ko nuyu, gaynde la. Di nuyu sama papa Jules, du ma dem Ndar te nuyu ma papa Jules, waaye di remercier bu baax a baax a baax ki nga xamante moom moo jaar ci sama bopp bi di madame Diop, dëkk fële ca Ouest Foire. Nee naa ko heure bu ma tegee greffage rek mu baax normal moom la, parce que man damaa mën a jaxase ay yëf, dama koy jaxase ba xaw ma ko def ko ay yëf, mu ne ma non non, dootoo ko defati, heure boo ko sentiree rek yónnee ma ko, ma defar ko ba mu baax a baax a baax a baax. Madame Diop fële ca Ouest Foire, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di souhaiter un joyeux anniversaire à sama papa, koo xam ne sama xarit la, sama papa la, di sama lan?
Thank you.
Merci.
Di sa lépp.
Di sama
Waaw, merci beaucoup.
Di sama lan?
Ami Collé, thank you so much. Ami Collé, eh, pare nga wala pare o?
Non,
Pare nga wala pare o?
Bàyyi ma jàllale la ko, jàllale jàllale.
Mi ngi noonu. Merci beaucoup. En tout cas, perruque bi rafet na. Happy birthday to notre papa fépp. Thank you so much. Di la remercier.
Ousmane Fall Batora, sama papa jooju la.
Dëgg la.
Moom moo doon anniversaire.
Ndeysaan.
Ousmane Fall Batora fàtt na fépp, fàtt na turu yëpp. Ousmane Fall Batora.
Thank you so much, Betty Tilala Fall, di la jox di daje rek ba lundi incha Allah.
Waaw, ba lundi incha Allah.
Di waajal màggal bi.
Bu baax a baax. Waaw, comme li ma la wax rek, nee naa la à partir de tey dañuy nekk ci loolu nga xam ne moo di yoonu màggal gi. Kon nag waajal màggal gi ak les amis de Betty Love, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Yéen a ma gën a xam dara du TFM, gannaaw yéen a ko taamu seen bopp. Mi ngi noonu. Kon nag dama koy daal di jël rek di leen ko tegal ci li nga xam ne moo di seetu bi, di ci ànd ak waa team bi yëpp. Merci beaucoup Awa Gaye, merci Ami Collé, merci aussi à Samira, merci aussi à sama doomu ndey.
Ah, man de sa patron nee na ma boo defee ñaari paar te yow jëloo autorisation ba ñu signé la, wan la ne dañ la autorisé. Dégg nga angale?
Autorisé lan?
Pour absence.
Auto ah ñoom Khadija, yow maa ngi wàcc léegi, demal la Brioche Dorée. Yow sama xarit nga, yaa xam naa yi nga soxla, dinaa dem léegi wutal la ko.
Léeg des
xam naa damay faral di neexal rek.
Waaye léegi nag xoolal.
Sama poos yi du ko fekkee.
Khadija, boo waxee ak moom ba pare.
Waaw.
Boo waxee ba pare.
Waaw.
Jàkkaarloog Ndiaga Ndour mu sell bi. Nga ne ko si barke Xaadimu Rasul daf la naan demal.
Waaw, moom incha Allah moom xam naa fi ma koy jaar, dama koy waaw, damay àgg suuf, mooy xam moom damay àgg suuf, wàcce sama bopp di wax ak yow Ndiaga. Mi ngi noonu, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Khadija, bu subaa rek incha Allah ñu tàmbale ko. Ay ca, mi ngi noonu, xam ngeen bi yéen a ma gën a xam. Waaw, mi ngi noonu daal, dañ ko bàyyi ci suuf rek, bu ñu ko wax ci kaw balaa cat di ci
Ku la solal?
Tey Marina, sama xarit bi.
Sa bopp.
Marina moom solal.
Sa bopp.
Sama xarit, sama doomu ndey, sama bopp bi, Marina borom Sen TV. Xam nga waa Sen TV ñoom daanaka sama fans lañ.
Foog ñu wax ak kii.
Ay ca, mi ngi noonu, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di remercier Fatou Black Hair ak waa salon bi yëpp. Maa ngi leen di jaajëfal lu bëri bëri. Mooy borom jëppal, nee naa la fu mu jaarale fer rek du daal di du def dara, day xàlli rek. Mi ngi noonu Fatou, merci beaucoup à toi. Merci aussi kooku nga xam ne deful ndel ci boppam, mi ngi bàyyi karaw gi, loolu nga xam ne daf may dundal. Xam nga karaw dafa neex. Ay ca, mi ngi noonu, yaa ba gën a xam.
Yow de dootoo dammati, dootoo dammati. Thank you so much, Fanta Samira, di la jox dig daje rek ba peut-être suba wala.
Waaw, maybe tomorrow.
Waaw, yaa.
Mën na nekk, lépp mën na nekk. Donc maa ngi lay jaajëfal.
Nee na lépp mën na nekk, waaye nag Samira daa rëq fii ba pare wuy ba def indo. Pourtant bi nga doon tàggoo na waroon ngaa taxaw fii.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu yoon.
Waaw, léegi nag
buñ la yeewee parfois fii rek nga mën a yem. Xam nga Nabou Ice yi lay def. Nabou Ice.
Samira, wuy ma, dama ay sa indo bee ko Right.
leen ko fii rek, Yàlla baax na. Mënumaa sori tey, damaa def yëfu Esmeralda. Ah, Ndéema moo koy def. Am na couleur bu ngeen bëgg ah.
Non non, dañ ko takk.
Maa yeew nii rek laa mën def nii.
Eh, wuyu ma, wuyu ma, dafa yomb. Kaay wuyu ma, téyel nii.
Kon yeewil foofu.
Maa lay yeewi nag léegi, waxaaleel en attendant ma yeewi la. Yow wuyu ma, ñun lépp la ñuy jàngal. Ñëwal yow, lii mën a goo ko. Ah, yàggagoo télé kon, liggéey goo télé lu yàgg. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na etew.
Numéro Ndéema yaa koy joxe.
Ah.
Mu ngi noonu.
Man mii.
Ndéema mooy def.
Waaw, man lu ma doon ci Esmeralda.
Couleur bu ne. Esmeralda.
Waaye yéen.
Ngi nii, Ndéema moo koy def ah. Yëre
Waaw, joxe numéro bi rek, joxe ko rek.
Ok, yëre coton, yëre cuub yi may sol fan yii yëpp oyof, 100% coton. Ndéema moo koy def.
Man du ma jàpp, man awma lu koy téye.
801 87 87, 77 801 87 87, ngeen daal di sol ci. Am na yeneen modèle ah, ci yéen lay dépendre rek. Awa Gaye, bëgg naa nga am ci Betty Fall, yéen ñëpp ngeen am ci tos. Yow moom xam naa da ngay xaar rek, mais maa ngi koy jaajëfal.
Mi ngi noonu. Thank you so much, the beautiful Samira Coulibaly, macha Allah. Neymar daal, xaw ma nu mu tudd.
Ndéema.
Ndéema.
Ndéema Shop.
Ndéema Shop, li mu la jox nii, xam na lu tax mu jox la ko. Xam nga man sama jaare mënuñoo sol li parce que awma lu ko téye nii.
Ah, man mii, man lii mënuma koo sol.
Ah.